Média, yéen laay wayal. Dem leen abonné ji Rewmi Média. Demal abonné ji Rewmi Média. Dara du fa am lu dul diine Rewmi Média.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla di julli ci Yonent bu tedd ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiite ci nuyoo bi ak ziar bi xalifatul am di taifatul muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér, ba naalim naa liggéeyal maam yu tedd Cheikhul Xadim, suñu Borom defal ko ci kaw njortam, mu ànd ko njabootu Cheikhul Xadim bi yépp. Waaye tamit di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yépp, suñu Borom guddal seeni fan te wéral seeni cër. Waaye mbokki internet yi, yéen ñi nga xamante ni si yéen si bu site mag bi di Rewmi Média, tey ñoo ngi tey ji seen émission seq kook ki ñuy wax Serigne Mame Mor Sakho. Ñu bëgg cee xam ne ki nga xamante ni si moo di Serigne Bara, moom mi nga xamante ni si bokk na ci kenn la ci leer yi nga xamante ni si mooy leer yi Cheikhul Khadim yi. Serigne Bara, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi, bu ko defee ñu door a tàbbi ci waxtaan yi. Kon Serigne Bara, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Xamidtu man yahsimuni min darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. Waj'al lisaani wa qalbi saakiri kamaan hindal mamaati maal imaani yallaahu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Rewmi Média, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di ñaan Yàlla saa Borom dool noo defal jàmm ak tawféex bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya, Cheikh Mamadul Muntaqa, Yàlla yàggal ko fi ba ci kanam, ba mbooleem ay naalam mu àggale ko bi jaayi xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal kilifa yi diine yëpp ak kilifa yi aadi yëpp, di ñaan Yàlla saa Borom def ci réew mi jàmm, jàmm ju sax dàkk bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Mame Mor Sakho ci li nga xamante ni si moo di nuyoo boobu. Waaye bu ñu duggee ci waxtaan wi, bu ñu bëggee xam kan mooy Serigne Bara, Serigne Mame Mor, lan nga ñuy wax?
Waaw, Serigne Bara bokkoon ci góor Yàlla yu mag yi nga xamante ne bii dañoo làq ngërëmal sunu Borom. Ne woon it seexu tarbiya, ne woon seexu taalim, ne woon seexu tarbiya, moom si Mahamadou Lamine Bara. Kooku nag nga xam ne ku baax lay doon, Yàlla da koy tànn ci ay wajur yoo xam ne dañuy defet jikko lool ca baax. Làq ndam nag ci ay wajur mënta weesu Seexul Xadiim mooy sama wajur, waaye soxna Aminata Lo mooy sama wajur. Kon soo ñu laajee kan mooy Serigne Bara, Serigne Bara mooy Sénégal, mooy réew bi. Ndax boo duggee ci wajuram soxna Aminata Lo, xarimaam ko jur. Xarimaam sëñ Kokki Njaga Isa Jóob ko jur. Sëñ Kokki Njaga Isa Jóob, Modou Faa Xujja ko jur. Modou Faa Xujja, Maxtaar Ndumbe Jóob mi sanc Kokki moom moo ko jur. Kon kooku mooy soxna Serigne Bara ci wàllu wajuram bu jigéen. Waaye boo duggaatee ci Serigne Bara, néeg bi nga xam ne ci la génnee, saa xewar fan may maam. Saa xewar fan ma moo jur Amadou Yàlla ak Aminata Yàlla. Aminata Yàlla ñu jox ko suñ Kokki Njaga Isa Jóob, mu am ci xëri maam Mareema ak Ndaak. Xëri maam jox ko Tafsir Maxtaar Bintu Lo, maam ci soxna Aminata Lo, ñu jox ko Serigne Touba, mu am ci Cheikh Mahamadou Moustapha ak Serigne Mahamadou Lamine Bara. Waaye Serigne Bara doy na sëkk ndam. Cheikhul Khadim muy waajuram mi daan jox aji laaj, di dimbale ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di ko foñ, di neexal safoog ko soof ku dul kuy may boroomam. Cheikhul Khadim, maam Balla Aïssa ma ca ngay singi mooy waajuram. Moom maam Balla Aïssa, moom maam Maaram Mbàkke. Maam Mor Anta Sali waajuram, moom maam Balla Aïssa, moom maam Maaram Mbàkke. Kon Serigne Bara Yàlla tànnal na ko ay waajuram yu kawe te tedd ay jukko. Ndax askan wi mu génnee foofu néegu xam-xam, mooy néegu alxuraan te mooy néegu sunna. Sëñ Mamadou Lamine Bara nag mi ngi feeñ jamono fii nga xam ne mooy jumaay Touba. Ndax lu jiitu jumaay Touba dañoo jaar ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor di barabu cosaan boo xam ne sëñ bi fa la soso yoon wii. Bañ fa jógee nag lañ ñëw fii nga xam ne mooy Mbàkke Bawol. Ginnaaw bu ñu ñëw Dóoru Salaam. Ginnaaw bu mu ñëw Touba. Bi muy ñëw Touba nag, at moomu ci la sëñ Mahamadou Moustapha mi nga xam ne moo bokk ak sëñ Bara feeñ jamono. Ci la sëñ Mahamadou Fadal feeñ jamono.
Ñoom ñaar nag ba ñuy feeñ jamono, Cheikh Mahamadul Moustapha ci feeñam jamono la leerug Serigne Touba sar. Sëñ Moussa Ka wax na ne bisub keroog day bis la boobaa leerug Rasulullahi sar ba Touba. Ndax boobu Serigne Touba dugg na ci àll bi di wëral leer gi nga xam ne mooy leerug Touba. Di wër na ko, nee na dem na ba Ndindi, dem Kuñuñ ngir bëgg gis leeri ngëneeli Touba. Maam Cerno Faati fa desoon di ko baa. Nee na it ba mu ko gisee ci booba la si Mahamadul Moustapha feeñ jamono. Maam Cerno yónni xondandooy ca yoor yoor, moo ko yëgal Seex Bamba kookalee góor. Seex Bamba daal di wax Maam Cerno na nga ko wax borom Sàmm, moo ko tudd, tudde ko boppam. Sëñ Bamba ñëw na xat wafaa. Booba nag lañ ñëw fi nga xam ne mooy jumaa yi Touba, Touba al Mahrousa. Sëriñ Touba daa bëggoon a dem Makka, Yàlla sunu borom woon ko leeru Touba, mu wax Sëñ Masamba Jóob Sam ne ko nañ yebbi suñu woonu yoon wañ bëggoon a dem, ndax la ma bëggoon a wuti ca Makkatal Mukarrama muy Touba al Mahrousa, Yàlla indi na ma ko fii tey. Booba la Sëriñ Touba sañ ci dëkk bii di Touba, ci dëkkam bi nga xam ne moo ko sancal boppam. Dëkk bi ci la si Mahamadou Lamine Baara feeñ jamono. Moom rek ci njabootu Sëriñ Touba gi, buñ ne woon ku nekk na nga dellu dëkk ba nga feeñe, Sëriñ Mamadou Lamine Baara rek kay toog Touba. Moom moo am tawféexi bi Sëriñ Touba sancee dëkk bi, mu feeñ fi jamono ci waajuram gu tedd woowee. Bi mu feeñee jamono nag, feeñ ak jamonoom jeexital ci yoon wi lool. Ndax moom Sëriñ Lamine Baara, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee, mu nuroog moom lépp. Ndax alayhi salaatu wa salaam ba mu feeñee jirim la. Alxuraan nee na ko: alam yajidka yatiiman fa aawaa, fekkoon naa la ngay jirim ma fat la. Wajadaka daalan fa hadaa, fekkoon la ngay kuréel mu gindi la. Moom Sëriñ Lamine Baara nag, ba mu feeñee jamono ba am juróom-ñaari weer la waajuram soxna Aminata Lo wuyu ji boromam. Ba muy feeñ jamono it, bis boobu Sëriñ Tuubaa dafa dajale mag ñi nga xam ne ñoo ne woon ci ëttam di sàkku ngërëm. Ñoom ñëpp mu ne leen: gan gii feeñ jamono ci sama ëtt bii, yéen ñëpp indaale leen seen ngërëm. Boo leen ko fi nekkoon ci sama ëtt bi di sàkku ngërëm, gan gii feeñ jamono indaale leen la sa ngërëm. Kon bis ba mu ganee jamono, bis booba la mu indaale ci ay sërica ak xéwal yu duun. Sërica yooyee ci la Sëriñ Tuubaa yeewee mag ña, mu ne gan gii nag moo leen ko fàggul, indaale leen seen ngërëm yéen ñëpp. Boobu la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Muridiina dem Ndar. Waaye feeñ jamonoom nga, ba mu feeñee jamono ba am juróom-yaari weer, Sëriñ Tuubaa ci jëmmam dajale waa këram, wax ne Yàlla sama borom daa war a jël sama ruu gii, ana kan moo may demal ci sama waa kër? Soxna Aminata Lo keroog moo taxaw jaayante, nekk jigéen, moo nekk jigéen ji nga xam ne moo njëkk a joxe bakkanam ci yoonu murit, moo soxna Aminata Lo, waajur Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara. Soxna Aminata Lo wax Sëriñ Tuubaa ne ko mën naa laa demal te demal ñëpp. Ba mu génnee di wut matt, ndox suuf laal ko, te loolee ca la jaay wuyu ji boromam. Boobu Sëriñ Baara mi ngi nekk liir bu tooy xepp. Nga xam ne soxna maam Awa Bousso moo ko boole ak soxna Mariama Kunta, rek Cheikh Mahamadul Fadal, nàmpal leen ci meenam. Kon bu la neexee it nga ne Cheikh Mahamadul Fadal ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara ñoo bokk wajur, ndax ñoo bokk ku leen nàmpal. Maam Awa Bousso nàmpal Sëriñ Baara, mooy wajur Sëriñ Mahamadul Fadal. Kon tawfeex googu moom la ko Yàlla jagleel ci njabootuk Sëriñ Touba gi. Almeeri Touba yi it, ki ñu fi njëkk a jeñ ci jigéen mooy soxna Aminata Lo, waajur Sëriñ Mahamadou Lamine Bara. Kon Sëriñ Baara dafa làmm ay ngëneel ak i may. Moog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk tur waajur wu jigéen. Aminatu day moo ñu indi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy Muhammadul Amin ma ñu tànn, nga xam ne ay jukkoom dafa kayo lool. Waaye Amina miit moo ñu indil Sëriñ Mahamadou Lamine Bara, nga xam ne ay jukkoom dafa kayo lool ba mu wóor. Mu bokk Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp. Ndax wax naa la ne la Yonent bi laataa muy feeñ jamono la Abdullahi wàcceeb liggéey, ndax jirim la. Ba mu feeñee jamono ba am 5 at ba juróom bennam la ndey jane mes. Mu di jirim, amatul waajur fa Yàllaahu. Baat ma del sëyee la wànneen gët yi muur ba daj Abdul Mutallibi faj wànneen wa Yàllaahu. Noonu wenn naa waay jirim bi xii fa koy xala rey mbaa mu wuréy Moustapha naaxas fa Yàllaahu. Kon sallallahu alayhi wa sallama, ba mu amee juróom benni at la waajuram wàcceeb liggéey. Waaye soxna Serigne Baara yi, ba mu amee juróom ñaari weer la waajuram wàcceeb liggéey. Waaye yemuñ ca, mu am 5 at, waajuram Seexul Xaddiim daal di génn dem ci réew yu sori ri yoo xam ne dañ koy dégg rek, nga xam ne ñoom mënuñ faa dem. Kon yow juddu nga am juróom ñaari weer, sa waajur wu jigéen wàcceeb liggéey. 5 at, sa waajur wu góor génn. Mu nekk ci ay coono yu métti. Si Mahamadul Maam Corno yar leen ci yar bu kawe, li nga xam ne noonu la Abdul Mutalib yare woon sëtam bii nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak Abu Talib ni mu yare woon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Maam Corno yor ko ci ñeewantu. Waaye bu mu demee, tawat ju metti moo dal Sëñ Mamadou Lamine Bara. Ba wax nañ ne tëlee waxam gii ko dal ci tawat jooje la ko jëlee. Tawat jooje Sëñ Mamadou dal yi moom Seexul Xadiim ca la jaare ji wuyu ji boromam. Mu nekk tawat ju metti. Maam Cerno Ibrahima Faati keroog moo taxaw ñaan Ne Yàlla maa ngi lay ñaan mbas mii nga xam ne moo fi ñëw, su naree jëlee kenn ci njabootu Serigne Touba gi, na jël sama doom Sëriñ Mahamadul Habib wala Cheikh Mahamadul Awa Balla te bàyyi fi waa kër Serigne Touba gi. Ndax li ko Serigne Touba dénkoon bëggu dara xajam ci. Waaye Serigne Touba dem na ba ñëw, li mu dénkoon Maam Cerno dara xajamu ci.
Dëgg la.
Gërëm na ko ci gërëm yu kawe. Kon Cheikh Mahamadou Lamine Bara ci nii la feeñe jamono. Waaye ba mu feeñee jamono it, Seexul Xadiim moo ko dalal Alxuraan. Jox na ko Maam Cerno Ibrahima Faati, Maam Cerno jàngal na ko, yar ko ci yar bu kawe. Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, borom daam Daaru Alimul Xabiir, jàngal na ko. Waaye Sëriñ Bay Jaxate it nekkoon borom xam-xam bu mag, jàngal na Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Kon Cheikh Mahamadou Lamine Bara ci fii la jaar ba jàng alxuraan ak xam-xam, jàng ci borom xam-xam yu bari ba géeju, mu bokkoon ci ñu ëpp xam-xam ci njabootu Serigne Touba gi. Ndax Cheikh Mahamadou Fadal nee na ko: laa yu jaariika fil maydaani min ahadin fil hilmi wal hilmi aw fil juudi wan nasabi. Yow day ci toolub lislaam bu gaayee rawante, yow kenn du rawante ak yow, ndax raw nga ñëpp. Raw nga leen ci xam-xam, waaye raw nga leen ci lewet. Bu dee tabe yaa ca man, bu dee jikko ji rafet yaa leen ko gën a rafet la, yow Cheikh Mamadou Lamine Bara. Cheikh Mamadou Lamine Bara moomu nag nga xam ne ba mu jàngi alxuraan ba géeju, nekkoon seexu taalim, nekkoon seexu tërbiya, nekkoon seexu tasfiya te seexu tasfiya. Seexu tërbiya, sëriñ bi nga xam ne moo koy def day mel melokaan woo xam ne su ko ndongo bi gisee yëg Yàlla ci moom. Sëriñ Mamadou Lamine Bara noonu daan tërbiya, ni Sëriñ Tuubaa daan tërbiya la daan tërbiya, arfan bi arfin. Tërbiya boo xam ne tërbiya tasawuf la. Xam nga tërbiya, Sëriñ Tuubaa mi ngi ko sosee ci Mbàkke Kajoor. Nga xam ne fa la ñuy def màggal gi bu subaa.
Incha Allah.
Mbàkke Kajoor googu fa la Sëriñ Tuubaa sampi li nga xam ne mooy daaray tërbiya ci yoor yooru aljuma. Bis boobu ko Sëriñ Tuubaa di woote am ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis boobu la Sëriñ Amsatu Jaxate feeñ. Waxtu ko Sëriñ Tuubaa jot ndigal la it, waxtu ci la Sëriñ Amsatu Jaxate feeñ. Ba mu feeñee jamono Sëriñ Tuubaa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom ne ko: rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral sa gaay ñii ci ñu xam Yàlla te bu leen jàngal kase. Sëriñ Tuubaa daa def xutba bu mag, dajale magi taalibe fa nekkoon ca jamono booba. Ndax ba Sëriñ Tuubaa di woote am na ñu woon ca kër ga. Ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahmane Lo fa la ko fekkoon. Waaye boobu dafa génnoon dem Mbakul. Waaye ku mel ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ fa la ko fekkoon. Waaye ku mel ni Sëriñ Cheikh Adama Guèye, mag ñooñu nga xam ne dañoo teel a bàyyi xel Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Massamba Diop Samb, ñu ñoo njëkk a jaayante ak sëriñ bi. Ba sëriñ bi wootee lañ daal di jaayante ñoom ñooñu, mu méngoog na saxaaba ya jaayante woon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla sunu borom moo ne: inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Ñoom ñi nga xam ne leen diggante woon ak Yàlla matal nañu ko sëkk, Yàlla jënd seenu jaayante. Nga xam ne ñoom dañoo jël seeni alal taxawal ci lislaam, waaye it jël seeni darit di takk ay xare bu laajee xeex, ngir lépp dañ ko def ngir bëgg a taxawal lislaam. Mbàkke Kajoor jooju kon fa la Sëriñ Tuubaa samp yoonu murid, waaye ci jamono bu metti la ko Sëriñ Tuubaa taxawal, ci diggante boo xam ne ku dul Sëriñ Tuubaa mënoo taxawal loolu. Ndax Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali fa la wàccee liggéey. Bi mu wàccee liggéey, sëñ Mor Lamine Diop Dagana ci Irwaa u Nadim nee na Maam Mor Anta Sali ba mu wàccee liggéey bañ teg ci at ak lu topp ci at ma, ci la Sëriñ Tuubaa taxaw nag woote loolu nga xam ne mooy tërbiya. Laataa mu koy woote tamit mu jànkoonteeg coono yu métti, ndax ba Maam Mor Anta Sali wàccee liggéey, sëñ Mamour Ndoumbé Mar Sylla ma nga xam ne moo ko doon jullee, ñu koy wax sëñ Tayba Ndoumbé Mar Sylla, ba mu ko jullee ba noppi dafa wax Seexul Xadiim ne ko: damaa bëgg buñ jógee fii ñu dem ca Lat Joor, ma boole la ak moom nga fasanteeg moom wëllëre wa sa baay fasante woon ak moom. Ndax Maam Mor Anta Sali moo daan àtte Lat Joor, nekkoon xaadim. Bi nga xamante ni bii Lat Joor mi ngi Sukeer, Maam Mor Anta Sali boobu mi ngi Pataar. Pataar fa sëñ Masamba Mbàkke bàcc ëtt ceeb feeñee jamono. Bi nga xamee ni ñëw na Sukeer, mu nekk Mbàkke Kajoor. Kon lii mooy sabab bi nga xam ne moo tax Maam Mor Anta Sali sanc Mbàkke Kajoor. Bañ fa nekkee du dund seenu ñaq, Maam Mor Anta Sali def fa daara di fa jàngale ak di yar njabootam. Mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne kenn ëpp koon xam-xam ci jamonoom, moo nekkoon sangub jamonoom ci xam-xam. Kenn ci waykat yi ba muy woyal Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: haza la Ahmada Bamba kaana walidu bahrul ulum namirul maa i mawruda. Cheikh Ahmadou Bamba waajuram mooy boroom xam-xam, moo nekkoon géeju xam-xam, moo newoon balluwaayu way naan yi. Kon kooku Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Tuubaa it ñu wax ko ne ko demal ca Lat Joor, mu ne Njoor, mu ne du ma dem ci buuri àddina yi ngir koomu àddina, dama ko def mukk, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Am ñuy wax naan kii daal dafa wérul, ndax lu toll nii ci àddina ku ko am wan ko ginnaaw ku wérul la. Moom mu def yaari xasida tontu leen. Am na xasida goo xam ne ci la wax ya daan ne: xaalu safihun li kaw nii lam aqab aadan. Wax nañ aji dese di laa Ngir man ragaluma kenn ku dul Yàlla saa borom. Geneen xasida gi it ca la wax ne: xaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma ayni.
Dëgg la.
Wax nañ ne jàngal jëm ci wunti wuur yi. Man ma wax leen ne leen man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Lu dul xam-xam ak diine duma ko gërëm loo. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadi xayran lam wa diin. Lu dul xam-xam ak diine duma ko gërëm loo, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko.
Dëgg la.
Daane walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxni ni wa yunjini. Du ma yaakaar te du ma ragal ku dul Yàlla saa borom mi nga xam ne moo may oomalal. Waaye daan ne anni ufawidu ahwali liman ajjasu ala li anfusihim ajsal masakini. Ndaka laay jëme ci ñi nga xam ne dañoo lot ci seen jëmm kem lottu miskin. Aw kayfa yabxasuni hubbul xutaami ila jiwaari man duruhum rawdu sayatini. Ndaka laay demee ci ñi nga xam ne seen ëtti ëtti saytaane la, ñoom daal duma dem ci ñoom mukk. Mu daal ne in kuntu saa hasanin aw kuntu saa watarin daawtu sal ayni qabla ra'i wa siini. Su ma soxlaa mbaa ma aajowoo, Yàlla rek laay woo, moom mi nga xam ne mooy borom aras.
Dëgg la.
Yàlla moom mi nga xam ne wa huwal mu'inu lasi laa say ay yu'jizuhu wa huwal mukawwinu maa saa ay tawkiini. Yàlla mi nga xam ne mooy amoon lu ko soob. Su ko neexee amal mbir léegi mu am léegi, su ko neexee yóbbu ko mu yeex. Kon Yàlla daal moom laa wéer sama mbir. Su ma jàqee mbaa ma aajowoo, Yàlla rek laay woo, ndax moo mën a fajal samay mbir. Ñoom lot nañ seen jëmm ni miskin lottee ci seen jëmm ya. Kon mënuluñ seen bopp dara.
Dëgg la.
Ci waxam jooju ñu naan ko aji desee di nga ci lay wax naan: yaa man yaluumu fala tuksir wa dansa lii is lastu min faqdati dunya bi maxsuuni. Yow mi nga xam ne yaa ma yedd, bul bëril sag yeddeel, ndax bu dee ñàkk ak dëddu àdduna gi nga xam ne dëddu naa ko àdduna, dëddu àdduna gi daal du ma gàccaal mukk. Kon loolu wurut tax nga ma yedd, ndax day bu dee loolu la. In kaana aybiya suhdun fi utaamihimu fa saaka aybun nafisun laysa yuxsini.
Dëgg la.
Bu fekkee ne dëddu àdduna gi rek la, dëddu àdduna gi wurus lay soppali ko ci man. Wurus wu seer mooy wu gànjaru lay doon te du ma gàccaal mu mukk. Moo tax dëddu gam dëddu woon àdduna, Yàlla suñu borom fay na ko ba mat sëkk. Kon ci Mbàkke Kajoor la ko Sëriñ Tuubaa sampe, ci diggante bu metti nag ci la ko sampe. Ka njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Seex Adama Gueye, buñ la ko laajee. Sëriñ Tuubaa dafa wax Sëriñ Mahamadul Sëriñ Moustapha Yarawaay ne ko ba ma Yàlla yenee lam ma yen, sa baay Adama Gueye moom njëkk a gëm. Daal ko jàngal aaya ci Alxuraan ne ko: inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina suriyatan bi huda min ba'di wallahu samiun alim. Lii la ko jàngal ko rek ne ko ma Yàlla yenee lam ma yen, sa baay Adama Gueye moom ma njëkk a gëm.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa it leen da ngeen ko bàyyi xel, ñi jébbalu woon ci ñoom, ci moom muy mag ña, ay ponkal lañ woon.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk ponkal nga. Am na ci ñoo xam ne danoo jàng ba géeju doog a ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi leen jàngal. Waaye kenn ku ci nekk dafa nekkoon boroomu cër ca fa diggam ak boroomam. Ndax ku mel ni Sëriñ Masamba Diop Sam, laataa muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa, ba muy waaj a feeñ jamono, ku ñuy wax Saaxiri Njaxeer, bokk ak waajur Sëriñ Masamba Diop Sam lépp, dafa wax maa ab sa Sina Diop mi nga xam ne moo jur Sëriñ Masamba Diop, ne ko damaa gént jant bi wàcc ci ginnaaw néegu soxna Fapenda Mbay mii. Daan ne ko gan gii di waaj a feeñ jamono boobu, Sëriñ Masamba Diop Sam day feeñugul jamono. Bu juddee, bu dee góor la, ku ko jàngal da nga am barke, te bu dee jigéen la, ku ko yor da nga am ndam. Mu juddi góor, ñu tudde ko Sëriñ Masamba Diop Sam. Xam nga kon kooku Yàlla fa teel na koo fàggul cëram. Ba mu ñëwee it, li ko booleeg Serigne Touba, Maam Mor Anta Sali dafa demoon Saam Sarr di gane ji Serigne Mor Batoor Sarr. Ba mu koy gane ji, am na fa ñetti fan. Ba mu fa amee ñetti fan boobu, Serigne Massamba Diop mi ngi jàng ci Serigne Mor Batoor Sarr. Ba mu doxalee mbindam ba dëpp, fekk Serigne Touba toog ci ron ak sump, mu ñëw fa sëriñ ba. Sëriñ ba daal di koy laaj luy soxlaa, mu ne ko sàkku xam-xam. Sëriñ bi doxalal ko mbindam, mu wuuteeg na ko Maam Mor Batoor Sarr doon jàngale la. Boobu mi ngi jàng téere bii ñuy wax Abu Ibnu Abi Saydin Alxayrawaani, te mooy Risaala. Boobu la doon jàng booba. Mu wuuteeg na ko Maam Mor Batoor Sarr doon jàngale, ndax Sëriñ Tuubaa dafa mën a jàngale. Seexu taalim la woon boo xam ne dafa xam maanaa yëpp, mën a jàngale raw ñëpp nag teg ci. Sëriñ Masamba Diop Sam xelam taq ci Sëriñ Tuubaa, mënu koo muñ, mu tàggu ay waajuram, tàggu Sëriñ Mor Batoor ma ko doon jàngal, daal di dem Pataar fekk Sëriñ Tuubaa. Ba mu la àggee laajte ne ana sëriñ bi, ñu ne ko jàkkaar bee mooy néegam. Ba mu duggee fa Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ne ko bisimilah, ñu dem ca sama waajur Maam Mor Anta Sali, muy Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Tuubaa ne ko nañ dem ca Maam Mor. Sëriñ Masamba Diop Sam ne ko yow yaa ma tax a jóg. Sëriñ Tuubaa ne ko Masamba Diop Sam, njaatigu lu amul añ amul reer, ku ko surga woo nooy def? Sëriñ Masamba Diop Sam wax loolu, Sëriñ Tuubaa wax ko loolu. Sëriñ Masamba Diop Sam ne ko njaatige li kat surga bi ngànnaay na ba noppi doog a ñëw, te mu dëkk def gan def ni surga bi mën naa taxa te mën naa root.
Dëgg la.
Ñu nekk ca loola ba am bis boo xam ne ba ñu wootee reer, njaatige la dafa jug taxaw ca kaw daan ne tey ku fanaan ci daara ji mbaa nga reer ci reer bi, bu subaa da nga bay saw dooñ. Sëriñ Tuubaa ne ko Sëñ Masamba Diop Sam, xam nga kii kan moo tax muy wax? Mu ne ko xanaa man gan gi. Mu ne ko yow toxoo, man mii maa tax. Sëñ Masamba Diop Sam ne ko bu subaa dinaa bay sa dooñ, bayaale la sama bay sama dooñ. Bañ xëyee, sëñ Masamba Diop Sam nekk ca tool ba di bay, di bay, di bay, bañ añ wàcc ko. Ba mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa ne ko Masamba Diop Sam, boo liggéey fa añ jafee dinaa la fay lu gàccal añ bi ñu xañ ci àddina.
Dëgg la.
Kon kooku teel na ànd ak Sëriñ Tuubaa, te boobu fekk na Sëriñ Tuubaa woote wut yoonu murit. Kon mag ñooñu ay ponkal lan woon laataa ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa. Ak ku mel ni Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, borom Keere Mbay. Ba muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa, dafa jàngoon xam-xam ci ay waajuram ba géeju. Jàng xam-xam it ci borom xam-xam yu am xam-xam ba géeju. Bëggoon dem Mauritanie ngir doon lépp xam-xamam. Am lu ko woo ne ko masa ne ko Maxtaar Mbay Keere fekk Sëriñ Tuubaa moo yor sa mbir, moo la mën a àggale. Wax ko ko ba muy ñetti yoon, mu daal di ñëw Mbàkke Kajoor, foofu la jébbaloo. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor di jébbalu, ba mu jébbaloo ba noppi, Sëriñ Tuubaa sayu selal la ko wuloo, sayu selal rek. Ba mu jógee di ko wuti, Sëriñ Tuubaa ne jëmma ngee joo xam ne menum Ahmadu mii rek ko sañu liggéeyloo.
Macha Allah.
Kon ñooñu ay ponkal lan woon. Ñoo ñëwoon jaayante ak sëriñ bi.
Macha Allah, Sëriñ Mame Mor Sakho, ci xamle gu leer googu nga xam ne ki nga xamante ni si moo di Sëriñ Bara ak fi nga xamante ni si moo di cosaanam ci waajuram wu jigéen, cosaanam ci waajuram wu góor, ak li nga xamante ne si moo sabab li nga xamante ne si moo di ak ñëwam fii feeñ jamono, moom mi nga xamante ne si moo di Sëriñ Bara. Waaye bu ñu dugalaatee suñu beneen question, li nga xamante ne si moo di Mbàkke Kajoor, màggal gi, lan moo sabab màggalu Mbàkke Kajoor nga xamante ne si moom la ñu waajal, wala kon moom la ñuy def ci jamono ji nga xamante ne si moom la ñu def fii ci Mbàkke Kajoor? Sëñ Maam Mor, boo ñu bëggoon yaatal ci màggal gi, lan nga ñu ciy waxal?
Waaw, Mbàkke Kajoor, doon naa la ci waxal léegi nii. Dëkk la boo xam ne dafa nekk ci dëkk lislaam yu mag yi, ndax fa la lépp xewe. Yoonu murid wii fa la juddoo. Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Muridina, Mbàkke Kajoor fa la jébbaloo. Sëñ Cheikh Adama Guèye, Mbàkke Kajoor fa la jébbaloo. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, Mbàkke Kajoor fa la jébbaloo. Sëñ Massamba Diop Sam, ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo. Sëñ Maxtaar Mbay Keera, ca Mbàkke Kajoor la jébbaloo. Ponkal yooyu nga xam ne ñoo doon Sëriñ Tuubaa, ànd ak moom di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag moo wane lépp ba mu ñëwee ca Mbàkke Kajoor. Sëñ Musaa Ka neen ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, fekk na daara ji di suur, moo njëkkeel waani di wor, ñu da ko reeri tex texi yéen doo liggéey fanaane root gaa yee xaran banaa kuréet balay ginaar ni ko kurit, moo ko xewal daawul doxi, moo fa xewal nuyoo di raam, moo noo tëddee wuyoo ti naam, fekk nañu jàng fa maam moom muy murit di fexe. Te loolu ci Mbàkke Kajoor la ko defee. Te xam nga ne Mbàkke Kajoor fa la taw Sëriñ Tuubaa feeñee jamono, muy soxna Faat Ja Mbàkke. Ci Mbàkke Kajoor la feeñee jamono. Waaye am na doomi Sëriñ Tuubaa ju ñuy wax soxna Aysatu Mbàkke Kajoor, moom mi ngi feeñee ci Kajoor jamono, dëkk bu ñuy wax Pataar, fa la feeñee jamono. Mbàkke Kajoor nag, sama sëñ Mahamadou Lamine Baara dafaa demaat ci ginnaaw bi nga xam ne ñëw nañ fii ci Touba. Bi mu nekkee guy mbindi, moom moo ko sancoon. Ci la ko Sëriñ Touba digale mu daal di dem Mbàkke Kajoor.
Dëgg la.
Boobu ma nga fa fekk wajuram mu ñuy wax sëñ Mbàkke Kajoor, boobu moo fa nekkoon. Fekk fa ay mbokkam. Ndax Sëriñ Touba bi muy laxas Mbàkke Kajoor di ñëw fii ci nga xam ne mooy Bawol, dafa bàyyi woon wajuram wooyu nga xam ne rakki wajuram la, muy Sëriñ Mbàkke Kajoor, bokk ak Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa, moom moo fa desoon. Ba mu ko fekkee it, mu fekk ko mu yaatal ko, mu nekk Mbàkke Kajoor, sax fa di jaamu Yàlla boroomam, yar ak njabootam, nangu liggéey, dëddu àddina, waaye fase àddina, jublu ëllëg mu yemal xiyaama, di liggéey. Ci noonu la nekkee Mbàkke Kajoor. Ba mu fa nee it, def na fa ay maqaama yu kawe ci Mbàkke Kajoor, moom Sëñ Mahamadou Lamine Bara. Mu nekk fa nekk bu rafet, nekk boo xam ne dafa topp waajuram muy sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa boole loon ba muy dem Mbàkke Kajoor. Ba muy dem Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke Kajoor moomu la ko Sëriñ Tuubaa booleel. Mu ànd ak moom ci ànd bu rafet, ndax sëñ Mbàkke Kajoor moomu maanaam waajur la ci sëriñ bi, di rekk Maam Mor Anta Sali. Ndax sëriñ bi su waxaan waajur rek, sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu, waaye su waxee Cheikh Maam Mor Anta Sali la ci jublu. Kon noonu la newoon Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bi nga xam ne jóge na fi, bañ indi ko fii nga xam ne mooy Touba, ñu jenc ko fii nga xam ne mooy armée lu njëkk yi. Fi leen jenc si Mamadou Lamine Bara. Ginnaaw bi nag la ñuy def màggal gi foofu nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor. Waaye bu dee jëmi màggal gi moom, màggal dafa nekk loo xam ne lu dëgër la ci lislaam. Ndax bu dee màggal sant lay doon. Te alxuraan dafa wax ne la in zakartum la asidanakum. Alxuraan tamit dafa wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, la la Yàlla sa borom jox na nga ko ca gërëm.
Ndax yow mii alam yajidka yatiiman fa aawaa. Fekkoon na la ngay jirim mu fat la. Wa wajadaka daalan fa hadaa. Mu fekkoon la ngay ku réer mu gindi la. Wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa, mu fekkoon la ngay ku ñàkk mu jox la. Fa ammal yatiima falaa taqhar wa amma saa'ila falaa tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis la ca teg. La la sa borom jox ci xéewal, sante ko ko te waxtaanee ko. Kon baatub sant ak baatub màggal lu dër la ci lislaam. Kon màggalu Mbàkke Kajoor, loolu moo sabab màggal gi. Màggal la goo xam ne dañ koy màggal ngir fàttaliku jëmm ju baax, muy Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Te dañoo wax ne fàttaliku ku baax day waral yërmaane sunu borom, di waral yool, di waral payoor. Ndax bu ñuy fàttaliku baax ak di ko teg, di ko waxtaanee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, day mel ni da nga ko indiwaat jamono. Te ku toll ni Sëriñ Bara waxtaanee ko jamono da koo laaj. Ndax jukko ya nga xam ne làmbo na ko ak fàttaliku ay jukkoom ci ndaje mu kawe mu toll noonu ak fu mel ni Mbàkke Kajoor, nga xam ne barabu taarix la bu kawe ci lislaam. Ndax lépp fa la xew, fa ñuy defee màggal gi di Mbàkke Kajoor.
Jërëjëf sëñ Mamor Sakho. Mu mel ne sama réalisateur mu may signalé ne waxtu wi dafa mat. Lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne si ñoo di mbokki internet yi?
Waaw, xanaa di gën a santaat Yàlla sunu borom bu baax. Ban teewee ci jotaay bi nga xam ne dañu ko amal ngir waxtaanee sëñ Mahamadou Lamine Bara. Ne woon jàmbaari lislaam. Ne woon it koo xam ne taxawal na Serigne Touba fii ci nga xamante ne bii mooy àddina taxawaay bu kawe. Ndax ak dundam yépp da ko jëme woon ci liggéeyal Serigne Touba. Am na xasida gu muy wax sax daan ne: karaamati xidmatul muxtaari duuna wanaa. Sama karaama dëgg mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu mooy sama karaama. Kon jëmm ju toll noonu, buñ ko jëlee di ko waxtaanee ak di ko fàttaliku, ndaw ñi war nañ cee jànge bu baax. Ndax sëñ Modou Lamine Bara jamono daa laaj ngir waxtaanee ko. Comme ba ñu Yàlla defalee tawféex yoo xam ne ñëw nañ fii di ko waxtaanee, dañ koy sant Yàlla sunu borom. Waaye di ñaanal sëñ Mouhamadou, sëñ Modou Lo mii nga xam ne moo nekk ci liggéey bi, di ko baax, di sama xarit, di koo xam ne Serigne Touba rek ko ko ñor. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay ñaanal te di la sant, di ñaan Yàlla sa borom guddal soo fan. Waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba, di jëmm ju baax, di ko Yàlla baaxal. Di ko ñaanal moom it Yàlla saa borom guddal aw fanam, bi jaay seen naam sallallahu alayhi wa sallam, lu baax rek ko ñor. Di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké Balla Aïssa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ambassadeur muy Serigne Babacar, di sama xarit moom it, di sama lépp, sama cant jii di ñëw moom laa ko tuddee. Moom it mu nekk koo xam ne Serigne Touba rek ko ñor. Moom it dañu koy ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala gën a dëgëral ak taxawaayam, ku bëgg Serigne Touba ngoog. Di ñaanal ñëpp, barke borom Touba. Kon ñi ngi sant ñëpp daal, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm, barke alxuraanu karim.
Jërëjëf Serigne Mamor Sakho. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa liñ ci bëggoon lépp defal nga ñu ko, xamal nga ñu ki nga xamante ne si moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye tamit xamal nga ñu li nga xamante ne si moo sabab li nga xam ne mooy màggalug Mbàkke Kajoor. Waaye tamit lu baree baree bari ci yoonu murid wi tey feeñal nga ko fii ci nga xamante ne si moo di waxtaan wi. Di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal suñu borom guddal fan wi, yokk xam-xam bi bu baax a baax a baax. Li nga bëgg ci liggéeyu Cheikhul Khadim, suñu borom defal la ci koy sa njort. Yow mi nga xamante ni si yaa di Sëñ Mamor Sakho, waaye yéen ñi nga xamante ni ñu topp ci site mag bi di Rewmi Média, bu leen fàttee partagé tey sem tey abonné, dana yokk doole page bi, waaye dana taxit lépp loo xamante ni si seen bëgg-bëgg la rek ñu doxal leen ci comme ni ngeen ko bëggee. Kaddu gi ndongali Baye Cheikh la woon, ki nga xamante ni moo nekkoon ci réalisation bi di Serigne Modou Lo. Wa aaxiru da'waana walhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa Rewmi Média, yéen laay wayal. Dem leen abonné ji Rewmi Média. Demal abonné ji Rewmi Média. Dara du fa am lu dul diine Rewmi Média.